Kii di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu kon jot ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës tey la kon seen waate juróom-ñetti ndaw yu Parti démocratique sénégalais yi ñu tegoon loxo. Tribunal dina wax kon li mu dogal ca la ñu leen tuumaal bokk ci manifestation bu kenn autorisé wul ba troublé dal gi waroon am kon ci dëkk bi. Parti démocratique sénégalais moom mi ngi ci réglage yu mujj yi ngir toogaanu ba ñaxtu bi mun a ma gont amal. Préfet autorisé boobee manifestation. Terrain bi yan disposition la ñu fay fekk waxtu wi? Danañu fa fekk ji suñuy ndaw ya permanence ba, waaye it daw ba fa yëf yi war a amee, place de l'Obélisque. Waaye Y'en a marre moom, gannaaw seen ndajem démb, xam le nañu ni mii ndaje duñu ca bokk ndax intérêt parti bi kott la ñu gis ni moo ko lal. Comité exécutif fédération bi amal nañu kon seen ndaje mu njëkk gannaaw kon lajj gi ñu lajj ca kan ba ñu démissionné gi ñenn ñi doon xaar ci ñoom yeyuñu kon yàbb ci dossier bis bi. Problème mu liberté publique yi la ñu ko jagleel. Bari na kon lu ñu fiy wax daal ni mbir yi dañu ko violé. Pape kon Demba Sy bokk ñu bindoon constitution bi xam ne ni code pénal bi ci boppam la ñu war a yeesal. Maître Assane Dioma Ndiaye ni teguwul fenn lay yi nga xamante ni nguur yi ñu ngi koy avancé ngir tere manifestation bi. Njeextalu xibaar yi lay doon yéen kaay yee koy tëj ponk yaa ngoog ni tur ñu yaatal ko.
Amee rek tuuti rek mën na indi ay problème.
Mbokk yi, dellu di rafetlu seen teewaay ci kon Télévision Futurs Médias. Ñu daal di daw ba tribunal bu Ndakaaru. Foofee nag la ñuy àttee tey jii juróom-ñetti ndaw yi Parti démocratique sénégalais yi nga xamante ni tegoon nañu leen loxo ca manifestation bi ñu doon amal njeextalu ayu bés bële te kan kenn autorisé wu ko woon. Ñu leen di toppee kon bokk ci boobee ndaje ndax teew nañu ci kanamu baar bi am déet. Suñu ndaw ma nga ca biir, moo di gay la moo di ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Moo di àtte boobu fu mu toll, tàmbali na, gone yi ñi nga fa wala?
Gone yi yegg nañu, Ngoné. Fi mu nekk bi 1 heure desee 5 simili la ñu taxaw ci kanam li nga xam ne moo di baar bi. Waaye bi ñu taxawee fi mu nekk, coow métti moo am ci salle bi diggante li nga xam ne moo di ministère public bi ak waa défense bi, ndax ministère public xale yi dañoo taxaw rek mu sàkku ci àttekat bi mu dàq procès bi ba altine. Dossier bi da koo yéex a jot te boobaag léegi amul jot ngir saytu ko, ngir xam lan moo nekk ci biir dossier bi. Loolu nag moo merloo ñi nga xam ne ñoo di waa défense bi, ndax kat ci maître Adama Fall bi mu jëlee kaddu nee na ci article 381 bu code de procédure pénale, nit bu ñu ko jàppee ci flagrant délit, audience bi njëkk a tijji rek la ñu koy daal di taxawloo ci kanamu àttekat bi. Te boobaag léegi def na 2 fan. Te nee nañ tamit ñu ngi ñaawlu procès verbal bi nga xam ne gis nañ ko ci journal L'Observateur, te ñoom ñi nga xam ne ñoo di avocat défense bi tey ci suba lañ ci door jot bi 10 heures jotee. Ñu ne sax loolu moo taxoon ñu wax nañ yóbbu audience bi ba 13 heures ngir kat ñu gëstu procès verbal bi ba xam li ci nekk. Leneen li muy ñaawlu tamit moo di li nga xam ne moo di taxawaayu ministère public. Nee nañ ginnaaw bi ñu nëbbee li nga xam ne moo di àq ak yelleefu ñi nga xam ne ñoo di xale yi, jàpp leen ci manifestation ci loo xam ne constitution bi moo leen ko permettre, tey jii ñu bëgg a taxaw dàqaa leen procès ngir gën leen a denc ci kaso bi. Ñu ne loolu beneen violation boo xam ne la mënuñ koo nangu. Fi mu nekk nag xuloo bu metti laa bàyyi ci biir salle bi may génn, soxna Ngoné, diggante ki nga xam ne moo di procureur bi ak avocat ci défense bi, ndax kat dañ na ko li ngay def ruus na, li ngay def gàcce la, li ngay def jëmul Sénégal kanam yoon. Loolu nag moo ko metti. Fi mu nekk bi may génn moo jël kàddu, boo amaatul beneen laaj rek daw dugg ci salle bi delluwaat ngir toppaleen mbir ba xam fan la mujj.
Moo di rapidement, ndax waa PDS ñëw nañu ngir soutenir gone yooyu, ndem sax ñoom ngoon war nañoo manifester, ndax am na ñenn ñu fa teew waxtu woowu ci biir salle bi ngir feddali seen colère?
Waaw, fees na dell, salle bi dafa fees dell ak ñi nga xam ne ñoo di ndawu Parti démocratique sénégalais, waaye tamit ñeneen ñu bokk ci yeneen parti. Gis naa fi nga mel ni mooy député Thierno Bocoum ak waa réew mi, ñoom def nañ mobilisation ñëw ci biir procès bi, waaye salle bi dafa fees dell ba am ñu taxaw ci biti. Li fi nekk foo ëpp li nekk ci biir salle bi. Kon mu lay firnde rek ne waa PDS ñëw nañ ak ñëwaay bu takku ngir teewee li nga xam ne mii mooy bi le procès, soxna Ngoné.
Koy gërëm di ko sant. Mu doon dikk kon ci àtte boobu ca kanam tuuti kon la ñu koy tàmbali. Waxtu woowu nag PDS ci boppam ñoom fas nañoo yéene gont amal toogaanu ñaxtu ca place de l'Obélisque gannaaw coow li dana am ak du am, danañu ko autorisé am déet. Préfet bu Ndakaaru mujj na ko kon autorisé, mi ngi ci ligne bi. Mu mel ni kon teew seegul, danañu jokkoo ak moom ci kanam tuuti. Am nañu nag gan ci studio bi ngir càmbar actualité boobee yëpp. Maître El Hadji Diouf, maître, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm.
Maa ngi leen di fay, Ngoné.
Ñu am mbégte kon seq ak yow plateau journal bi. Dinañu dellusiwaat fii ak boobu rek nga may ma ma daw ba fële kon ca permanence Parti démocratique sénégalais, xoor kon nu ñuy waajalee toogaanu ñaxtu bi war a tàmbali 15 heures fële ca place de l'Obélisque, ndax kàngam yaa nga fa, mobilisation nag diggée nañu ko. Dañu fay daal di daw rek foofee. Salimata Seck la ñu fa xëy yebal de, mi ngi ci ligne bi. Salimata, ñi ngi lay nuyu. Salimata, ñi ngi ma koy lambal foofee kon ca PDS. Coow nag bari woon na kon ci yëf yi, ndax daal dinañu ko autorisé ni ñu ko waxee, dégg nañ ko kon mujj nañ ko autorisé. Mbir mi nag foofee kon fu mu toll, Salimata teew na. Salimata, ñu ngi lay nuyu.
Ngoné, maa ngi lay fay.
Sali, foofee ca permanence PDS, nu ñu fa xëyee, kàngam yaa nga fa, fu waajtaay wi toll ci sitting bi?
Fi mu toll nii nag mën nañ wax ni jigéen ñeek góor ñi ñëpp ñu ngi dajale fii ci permanence PDS di def li nga xamante ne moom la ñu duppee dernier réglage yi. Mbootaay yeeg ñu jóge section présidente ñu ngi ñëpp ñëw pour mobiliser. Fi mu toll nii nag dañu nekk ak Maguette Sy. Maguette Sy nag moom ci membre comité, ci comité directeur bi la bokk. Ngoné, xanaa ma daal di sekk ak moom rek ak laaj. Maguette, ñu ngi leen ñu yaa ngi en direct Télévision Futurs Médias, ñu lay laaj wàccaay yi fu mu toll.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu téléspectateur u TFM. Ñu ngi ci dernier réglage yi organisation bi, parce que comme nu ngeen ko xamee, sunu comité d'organisation bi dañ fi daje depuis ci 10 heures pour def les derniers réglages. Tey ci suba, yéen ñëpp dégg ngeen ko, préfet kilifaam nee na ko bu mu interdire donc sitting bi.
Kilifaam boobu kan la?
Macky Sall. Macky Sall nee na ko bu mu interdire donc sitting bi, parce que en fait ñun waxuñu waxu autorisation. Autorisation manifestation yi autorisé nañ leen 2001 ba ñu adopté la constitution. Donc si la ñu autorisé manifestation yi léegi.
Ci seen biir yi wax dañoo dégg ngeen ne préfet moom moo ko tey def lu ni mel ndax dafa bañ ngeen mobiliser, moo tax mu xaar ba au dernier moment mu may leen kii.
Dafa bàyyi ba 8 heures passé mu soog ñu informé di ñu yëgal ni kenn interdirul marche bi, sitting bi. Mais moom loolu la tànn, parce que ñun lu ñu prévoir woon moo di suñ ko interdire woon, fii la ñuy daje permanence, marche dem palais. Donc defe naa ñu autoriser ñu bañ a interdire manifestation bi place de l'Obélisque moo gën a sedd ci ñoom.
Kon daal ni ngeen nar a dajaloo ni mu ko autorisé tey du si wàññeeku benn yoon.
Waaw, man autorisation moom du ma ko wax, dama ni interdiru ko daal, parce que autorisation ba Sénégalais yi adopté constitution bi 2001, c'est la ñu autorisé toutes les manifestations.
Léegi kon tey yëpp yemb na pour ngeen dem. Yëpp yi tey nan la, meeting la wala sitting?
Sitting la.
Sitting.
Mais sitting bi moom lépp xaj na ci waxtaan la, n'est-ce pas, jàmm santé, ay message déglu aussi frère secrétaire général national mu délivrer ñu un message important, un message à la.
Waa kay, ñu koy gërëm moom Salimata Seck. Information bi kon jàll na, ña nga ci kon di wàcc ni mu ko waxee dernier réglage yi. Naqarlu nañ nag préfet na mu jëfee maître kon mbir maa ngoog ñu ko doon suivre ndoo ñàkkul actualité bi. Mais may ma rek, préfet kon mel na ni mi ngi ci ligne bi. Monsieur le préfet, ñu ngi lay nuyu. Monsieur Diop.
Oui.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Donc kon meeting bi, monsieur Alioune Badara Diop, mujj ngeen ko, mujj nga ko autorisé. Sitting la sax, waaye Parti démocratique sénégalais ñoom na ngay naqarlu li nga bàyyee ba 8 heures doon leen ko notifié, xamal leen ko, maanaam daal sa pexe la woon ngir bañ ñu mobiliser.
Li ma bëgg a leeral mooy amuñu benn intérêt ak benn pexe bu ñuy jéem pour autoriser wala tere manifestation ba dernière minute. Gis nga, loi bi waxul ne préfet da nga bu ñu déposé tey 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 da nga war a tontu tey tey tey. Muy benn. Ñaareel ba, gis nga, manifestation mën nañ ko autoriser ba dernière minute ñu am information boo xam ne contraire la ci manifestation bi, ñu annuler, interdire manifestation. Donc loolu lépp ay considération technique la loo xam ne si la ñuy liggéey. Ñun suñu considération li ñuy liggéey dañ koy teg ci yoon. Wàllu jëm wàllu politique suñu yoon nekku ci. Li ñuy liggéey mooy fexe ba boo defee demande ñu xool ndax anam yi nga ko déposé noonu la, ndax li nekk ci biir noonu la, fa nga ko bëgg a def est-ce que yéwén na, est-ce que am nañu moyen pour encadrer ko. Bu ñu seetee yooyu yëpp ñu may la nga dem defi sa manifestation. Donc loolu moo tax bi ñu koy joxee dañu def ay enquête, saytu ba xool lépp yemb, ñu soog ko mën a joxe autorisation bi. Mais jubluwuñu si joxe ko dernière minute ak tel kaa joxe pour yàqal kii wala pour yàqal kii, loolu amuñu ci benn intérêt pour def ko.
Mais ñoom gannaaw nee nañ déposé woon nañ ko bu yàgg, xëy na dañ doon xaar, xëy na ngeen waxal leen ko 2 jours à l'avance wala dara. Mais toog ba ci.
Mais deux, madame, 2 jours à l'avance mënul nekk, parce que ñun aussi dafa am loo xam ne ñun ñoo ko responsable, parce que yow mii signé kayit joxe autorisation, da nga ci am responsabilité. Donc balaa ngay joxe loo xam ne da nga koy signé, da nga war a saytu lépp ba mu mot, te loolu tant que motul duñu ko mën a joxe. Daa nañ fi def manifestation yoo xam ne parce que la veille la ñu ko daan jox, xanaa dañ ko fàtte. Donc tey bu ñu leen ko joxee tey si suba gi, c'est parce que élément d'information yi ñu waroon am ci instruction dossier bi bu motul woon. Tant que motul nag, du ñu mën a joxe kayit. Loolu moo tax donc ñoom yëkk ko jot.
Léegi gannaaw monsieur Diop joxe ngeen këyit gi, ndax jël ngeen matukaay yépp ngir encadrer mi ndaje ba daal benn débordement du ci am, kaaraange ga dina fa mat sëkk?
Mais monsieur le ministre de l'Intérieur wax na ko démb ci rajo yëpp, chaque fois que autorité administrative jël na décision ne day may day wéyale déclaration boo xam ne ni def na ko pour manifestation, mais dana jël lépp loo xam ne motuwaay la pour ñu war a mën a fexe ba manifestation bi jaar ci yoon. Mais nag da ci am walla boo xam ne ki nga xam ne ñoo ñëw déclarer ne ñun dañoo war oo nit ñi ñu war a dajaloo ci bërëb, dañ ci am responsabilité également autant que préfet, mooy fexe ba nit ñi ñëw daje fa, dellu seeni kër ci jàmm, te manifestation bi dara luy indi ay ju bañ ko fa indi. Donc ñoom également dañu am responsabilité fexe ba li nga xam ne ñoo ko woote muy daje, ñu organiser anam yi nga xam ne day méngoo ak li nga xam ne moom la ñu déclaré ci administration. Donc ñoom aussi am nañ ci responsabilité, mais ñun ñaar bu ñu boolee suñu doole, am na yaakaar ne manifestation bi dana war a mën a jaar yoon te benn gàllankoor lu ci am.
Ñu lay gërëm di la sant, monsieur Alioune Badara Diop, préfet bu Ndakaaru. TFM kon mi ngi lay jaajëfal. Maître, kon yow doon nga xaar mbir mi ñu autorisé ko, njortoon nga ko wala daal yaa ngi ci doon séntu fitna comme la dernière fois?
Waaw, xam nga man dama am position de principe. Ba keroog gis nga déclaration politique générale bu monsieur le premier ministre, dama ne woon aaye bëggatuma koo dégg. Jàkk jaa ngi nii, ku bëgg a nodd nañ ko bàyyi mu nodd. Defe naa ji gouvernement bi sax dellu na ginnaaw ba bàyyee woon gars yi def seen meeting. Léegi nii fu ñu bëggee def marche wala meeting wala sitting, lépp lu ñu bëgg a def ak ku ko bëgg a def, nañ la bàyyi nga def ko. Gouvernement du ci intérêt muy aaye nit muy def marche wala meeting, ndax premièrement dana wane jikko wala image boo xam ne sax amu ko, ndax dañ ciy profité pour yàq deru gouvernement, wane ne ah, Sénégal de démocratie la woon, waaye ñu ngi nii léegi liberté yi léegi dafa am problème.
Mais kon ñoom motif yooyu ñuy indi ay trouble à l'ordre public, encadrement beeg yooyu yëpp, itinéraire bi, pour yow noo gisee motif yooyu yëpp ñuy avancé?
Loolu yëpp dara taxawu ci. Ñun am nañ alkaati yi bay leen di yónnee Mali pour ñu jàppale waa Bamako, am nañ ay soldats di leen yónnee ci ay Congo, ay Centrafrique ak ay Kosovo, ay Haïti, fu ne dañ fa yóbbu ay sénégalais. Kon am nañ ñun ay forces de l'ordre, ay policiers, ay gendarmes, ay militaires yoo xam ni tax nañ ba ku jóg pour yàq suñu dëkk wala tas Sénégal, ñu janloog yow faj la, réglé la. Kon bu ñu gëmloo nit ñi ni nit mën na def marche wala sitting wala meeting ba mën a yàq Sénégal. Kon dama ne man position de principe bi ma am mooy jàkka jaa ngi ni, ku bëgg a noddu na nga noddu, waaye nag boo génnee jàkka ji dem kër jàmbur di fa noddu, dem yàq ay kër jàmbur par exemple, wala di saboter ci mbedd mi, toujours na ma koy waxee, ñu rëq sa ndigg. Donc bu ñu xalaatee ni sax nit bëgg a def dara ci marche, nit bëgg a jéem dara ci wane ni man d'accord ma damay protester, ah, ñu ne ko doo ko fi defee, ndax Sénégal ñëpp ko moom, kenn amul droit ay kenn dara loo xam ne am na ci yelleef, am na ci droit. Kon bëggatuma dégg man dama ne il est interdit d'interdire, bëggatuma dégg ñu naan est-ce que war nañ autoriser, est-ce que duñu autoriser. Même bu fekkee caay-caay moo lal manifestation bi, nañ jël devant yi autoriser ko nag leen rek, bu ñu génnee ñu rëq leen, rëq seen digg benn par benn. Man loolu laa gëm.
Dinañ ci dellusiwaat, maître. Ñu dem xool yi fa mbir ma war a xewee, place l'Obélisque, ndax kon disposition particulière am na femme déet. Ndax bay passé gis nañ ne biñ ko teree xëy na teeloon nañoo jël seen i matukaay teg fa lu bari ci takk der, waaye fii toll fi ñu toll nii lu ñu fa mën a nimiku. Fatimata Ba ma nga fa. Fatimata, ñu ngi lay nuyu.
Ngoone, maa ngi lay fay.
Ana woto yi, ñu ngi taxaw, takk der yi yegg seegul nañu wala?
Waa gone am nañu yegg seegum, ñu ngi fii, waaye daal bëriwuñu. Ñaari oto takk der moom lañ fi gis, ay L200 ni ma ko mën a waxee, moom lañ fi gis, ay GMI toog ci kawam. Waaye jàppale ni fii ci place de l'Obélisque moom waa Front patriotique pour la défense de la République ñu ngi gaare seen i camion, indi seen i matériel di rek waajal ab podium fii ci place de l'Obélisque. Technicien yaa ngi ci, ñu ngi ci liggéey. Waaye ngoone, xam nga ni keroog askan wi dëkkee boor wi ñoom yëglu woon nañu ne xeetu manifester yi bëggatuñ ko, ndax lacrymogène yeeg xeer yi daf leen di fekk ba seen biir kër. Tax na ñenn ñi jël seen matuwaay ne tey fu leen 2 waxtu daal fekk, maanaam bu tisbaar rombe dañuy ñibbi seen i kër. Bokk na ci jaaykat yi nga nekk ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk aux alentours. Kenn si ñoom sax mi ngi nii toog, moom fii lay liggéeyee di fi daanee dooleem. Keroog manifester yi fekkoon na ko fi, mu xawoon metti ci moom. Ñu teewlu ko rek. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw kay, maa ngi lay dégg.
Soxna si, tey manifestation bi gis nga ko, ñu ngi koy waajal, ñu ngi policier yaa ngi fii, podium bi ñu ngi koy waaj a taxawal. Yow da nga fiy jaay, naka nga ko nar a dundee?
Ah, bu fekkante de dañuy def kon bu kero bi day metti si ñun torop, te dañuy nekk de lak sànni ay lacrymogène, loolu def la sonnal nit ñi daal.
Léegi lan ngay def? Parce que yow fii ngay jaayee, fii ngay daanee sa doole, lan ngay def su ko demee?
Ah, damay ñaan rek Yàlla ñu def ndox bu sedd, ñu paase ci jàmm, te jàmm bi moo gën a lépp, waaw.
Da ngay wéy di jaay fii ba 15 heures, ba 16 heures wala?
Waaw, damay nekk fii di jaay ba 11 heures ci guddi, waaw.
Mais ak manifester yi, ndax loolu wóor na?
Déedéet, loolu bu amee rek, bu fekkante am na jàmm daal, mun nañu jaay ci jàmm. Bu fekkante naa dañuy commencé di sànni lacrymogène, il faut nga daw ci dañuy lay gaañ, loolu moo tax.
Jërëjëf Ngoone. Keneen itam mi ngi nii, moom it ci wet yi la dëkkee, boor yi la dëkkee.
Fatima, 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 kooku lebal ñu ko rek, filmer ko, interroger ko ba ñëw, kon ñu teg ko ci télé bi ngoon, ndax maa ngi ci plateau bi ak maître El Hadji Diouf. Il faut ñu wéyal kon suñu waxtaan. Maître, ci wàllu woowu kon yaa ngi naan bëggatoo dégg tere, mais am na ñoo xamante ni tegoon nañu leen loxo ci manifestation boobee kon ñu tere woon ba tey ji ñu waroon a teew ci kanamu baar bi. Dernière information bi sax mujj nañ ko renvoyé ba lundi. Amnesty kon wax ci, nee na kon ñooñu mën nañ leen jàppee prisonnier politique, bokk nga ak ñoom position wala dañ leen war a àtte comme tere woon nañ ko rek ñu teg leen loxo noonu.
Waaw, Amnesty moom anarchiste lañ, ñoom dañu contre gouvernement Macky Sall, surtout Seydi moom ak droit de l'homme yëpp dañu ànd moom contre gouvernement bi ci ay procès Karim Wade ak problème mu ay PDS. Ñoom daal dañu jël position, mais yow xam nga ni.
Mais yéen maître, mën ngeen tam nguur gu ñëw rek ngeen ni droit de l'homme yi dañ contre gouvernement bi.
Waaw, non, am na ci ñu ànd ay gouvernement, am na ci ñu ànd ak gouvernement, mais ñi ci ëpp yëpp dañu contre gouvernement. Yenn yi aussi ay affaire la ci biir, ñenn ñi dañu leen a jënd, ñenn ñi dañuy jox xaalis ci suuf, parce que ñu ci bëri loolu la ñuy dundee, amuñu leen lu ñu dundee, ay lobbyiste lañ bi. Mais li ma la mën a wax mooy ku ñu aaye, xam nga man d'accord ma ci aaye, mais bu ñu xasee ba aaye góor, bu ñu xasee ba aaye bi am, nga xam ne dañ la aaye, boo demee di tëkku buur ak di dem di xeex ak buur ti mu ne la fii bu fi ñëw, booba yow yaa ngi violé interdiction bi, donc da yaa ngi jalgati yoon.
Mais comme ni ko maître Abdoulaye Wade waxee, xëy na interdiction boobee njëkk a jalgati li nekk tënku ci constitution bi gën a mag ci réew mi ci wàllu charte.
Waaw, mais mënuñu wax dans l'absolu que dañoo jalgati constitution bi, parce que constitution bi mu ne marche war na mën a am, dafa ni pouvoir réglementaire mooy préfet bi, ministre bi, gouverneur, ñoom ñooy xool ndax est-ce que lii mën a jël danger ci réew mi, est-ce que fi ñu bëgg a jaar, par exemple bu ñu bëgg a dem palais, mën nañu duggee fi marche parce que palais mën leen fa dugg, wala est-ce que da ngeen dem ci benn marché, ma ngeen dem sàcc marché ba, bu ngeen bëggee feneen ñu bàyyi la ngeen marche. C'est-à-dire dañ koy réglementer aussi. Constitution du régler ay détails, constitution day wax li war a am, ni muy amee nag mu bàyyee ko règlement bi ak loi bi. Kon Ablaye Wade foofu aussi avocat la, léeg-léeg mu jéem a nax nit ñi, moom mooy pas ñomboor. Mais du rek parce que am naa droit marche que ma ne sama marche tey biir Sandaga la, mbandi yëpp ñëw Sandaga, toj Sandaga, commerçant yi daal di torox. Kon préfet ma naan déet, dama leen nga marche feneen, waaye bu leen dem Sandaga.
Kon sa position ci xale yooyu tey jii seen teewaay tribunal?
Ah, comme ñoom dañoo tànn song nguur gi, ñu aaye leen, bien que man d'accord ma ci aaye, ah, mais dès que aaye am na rek, force doit rester à la loi. Comme nee nañ la bul ñëw, Nga ñëw lu la ci dal loo ci góobee gar ko. Donc bu ñu tëjee kaso yaa ko teg sa bopp. Parce que aussi lenn li yabaate la. Nguur gi mën na yabaate bu naree aaye nit ñi ñu marche, ñëpp dénoncé ko. Mais beneen yabaate bi nag mooy ñu ne la tey jii yoon aaye na lii, nga ne man yoon je m'en fous, lu ma neex laay def. Waaye bu ñëpp waxee loolu lu ma neex laay def, kon est-ce que prison war na am nit?
Mais situation boobu yëpp li mu juróon tere bi, lu tax chaque fois lu ñu sumb ngeen tere ko ba waral opération nguur gi en fait.
Yéen ñan tere ko? Waaw, man dama nguur gi de, bokk ma ci nguur gi.
Am nañu lay jiiñ ni yaa ngi lëkkaloog ñoom ba ci mbir moomu. Tey jii ñi nga xamante ni ñoom kii moo di maître Abdoulaye Wade ak PDS daal di teg li nga xamante ni moom moo di opération fippu, ñii di wax ay waxu dialogue ak jàppal bàyyil. Est-ce que tolluwaay boobu yëpp tey jii jaroon na ko ba am ñu ciy dox ay tànku jàmm dialogue bi? Ndax gisoo ni kon war nañoo mën a diisoo gannaaw ni kii nekkoon na fi, xam na nu état di doxee, kii moo fi nekk tey jii, lii yëpp war nañ ko mën a dépasser, jublu ci li soxal askan wi?
Waaw, xam nga li war a am toujours du am ngoone. Bu doon loolu prison du am nit, hôpital du am benn malade. Bu doon loolu kenn yorul kenn bor, bu doon loolu avocat du liggéey ndax du am kenn ku tooñ kenn, kenn yorul kenn bor. C'est-à-dire da nga wax li war a am rek quoi, mooy opposition bi waxtaan ak pouvoir bi doonu. C'est-à-dire idéalisme boobu mënul am dans une société humaine.
Mais gannaaw maître Abdoulaye Wade wax na ni moom noppi na dialogue, maître Macky Sall bañu ko, kon war nañ mën a toog.
Mais bàyyi ak doom dañoo war a toog di waxtaan di xaaxataay, parce que Macky war ko formé. Mais aussi nag xam nga boo xasee ba nekk président de la République, ku la mën a former, sa maître, sa professeur, sa ku la mën a jàngal, yaay président. Même ki nga xam ne moo la namee woon ministre, def la premier ministre, léegi yow yaay kilifaam, yàlla def loolu. Président de la République Macky Sall dafa am problème ak waa PDS. Mooy ñoom dañ ko gisoo mu nekk booy ci ñoom, ñu nekk ay booy, paa bi nekk seen paa, mu yàlla xëcc ko moom teg ko seen kaw ñoom ñëpp, y compris bu chef paa bi. Dañu woon paa bi c'était la seule constante, moom mooy yàlla, ñi des ñëpp ay nit ñu war a dee lañu, mais xam nga constante du dee. Donc fañ tegoon yàlla Wade moo dem ba xalangu, ndax benn yàlla rek mu am àlla. Léegi ñoom mënuñ comprendre ñu nekkoon ñenn ñi sax njëkk a nekk ministre Macky, parce que au début DG la woon Petrosen, après ministre, après ministre d'État, après premier ministre, président assemblée, président de la République. Ñenn ñi iñaane nañ ko loolu.
Kon li mu nekk président lañ mënul gobe daal.
Ñenn ñi am nañ jalousie. Boo gisee ni ñuy waxee ci télé yi rajo yi, seen xol yi di dagg, nga ni ñii am nañ problème. Macky Sall mi président te ñoom nekkuñu ko place am, loolu mënuñu ko, mais yàlla ko def, il faut ñu nangu ko. Li ma bëgg nag mooy
Mais gannaaw li am na, war nañ mën a dialoguer quand même.
dialogue bi laa leen d'accord naa ci, mais aussi mënu nekk dialogue uniquement pour affaire Karim Wade nag. Loolu aussi Macky a été clair. Macky nee na d'accord daa wax ci lépp, mais dafa am séparation des pouvoirs. Ci lépp lañ mën a wax, mais li nekk justice nañ bàyyi justice yeggali ko.
Mais li ko gars yi tontu tam, moom moo fi wax ni yenn dossiers yi nangam sangam, maanaam moo njëkk a dugal boppam,
Waaw, mais yooyu dama gul justice yi xës ba dem justice
moo ko bloqué, kon am na ci wàll un peu.
am na ci wàll, parce que bu ma sañoon tey ñooñu ngand na ngandul yëpp PDS ci sàcc ay milliards, ñu jàpp leen ni ñu jàppee Karim Wade, ndax du yoon moom Macky Sall wax naa ko ci publiquement, d'accord ma ci justice sélective. Ñu jàpp ki kenn kii muy Karim, bàyyi ñu bëree bëri, te ñu bëree bëri yooyu coow ñi fi coow ñi ñëpp ñu ci bëri. Xam naa Macky xam na li tax mu teg seen tànk, ndax day bañ ñu ne ñoom ñëpp la bëgg a tëj, ndax dafa bëgg a rendi seen parti. Mais man ci li ma wax mooy na parti bi dee, bu dee parti bi ay sàcc ci ëpp, ku ci nekk jël nga ay milliards. Li ma bëgg mooy Macky yow comme dañ ne da ngaa teg sa tànk ci yenn yi, yëkkati sa tànk, ñu jàpp ñëpp tëj ci kaso bi. Man loolu laa d'accord. Ak ñoo xam duñu PDS, waa PS yi yore milliards, waa AFP yore milliards, ku waxul foo jëlee say milliards, direction prison centrale. Man loolu laa gëm. Mais ma continuer foofu pour conclusion, dama bëgg ñu xam ni comme ni ko Macky waxee, bu dossier demee ba justice, man ne woon naa médiation pénale, nañ waxtaan, ku yore woon joxe 80%, ñu bàyyi la 20%. Boobu jàpp kuñ Karim Wade, gars yi ne ngedd ngeddalu naa bu ñu joxee di day mel ne ko jël nañu, waaye ñu bëri dañoo jël, ñëpp xam ne kenn deful. Yow mosoo am milliard nga nekk milliardaire, ci ñu bëri PDS milliardaire lañu, Sénégal yi defuñu. Mais kon léegi bu fekkee ne yoon jël na dossier bi, Macky mënatu ci dara de, ndax dossier bi dem na ba pare. Yi demagul nag mu tekki tànkam na ko teggi, mais yi dem mënu ci def dara ndax séparation des pouvoirs, amul droit jox ordre juge yi.
Na ko teggi. Maître, ñu dem xool rek position Y'en a marre ci manifestation PDS bi ñu jàpp ci ngoonuk tey ji. Ñoom Fadel Barro nee nañ nag duñu ca bokk ndax ñi di libéraux yi seen intérêt bopp moo waral ñuy xeex. Ñu teewlu ko ci micro Cheikh Tidiane Dione.
Ñaata doomu sénégalais à cause di ñuy woowee longue détention ñu ngi des ci prison ñu ngi des ci prison yi? Kan moo fi sàcc mburu kese ñu tëjee fi ay at te kenn du la waxal?
Ba ndaw xale yi Colobane ñi leen jàppoon ci événement yi amoon ci 2011 2012, tey jii nii ba léegi nii lañ leen di door a sax atte, te seen procès kenn du ci wax. Kan moo leen di waxal ñoom? Ma ni ku mu neex nga marche, dañ la war a autoriser nga marche, waaye ñun demuñ ci marche boobu parce que la ko li ma fi expliqué suba ba ngoon jot loolu, ndax la ka lëmb ci suuf lañ d'accord. Justice dafa war a dem jusqu'au bout, mais ku mu neex nag nga marché pour nga ne man faral naa diw, ku mu neex nga marché nga ne dinaa jàppale diw, parce que liberté boobu constitution bi moo ko consacré. Mais ñun askan bi buñ ñu nax, askan bi nañu yeewu, nañu bàyyi ñu di leen foye.
Ñu wax ci SAES ak loi bu cadre boobee mu taaloon, coo ngi koy topp ndax FENAPES, ministère mi yor wàllu njàngale mu kawe mi, kuréel gi ëmb waajuru ndongo yi, nee nañ noonee mu jëfee du cëram, ŋàññ nañu ko. Aminata Mbare Sow.
Lii di ab texte de loi bu ñu voté ci Assemblée nationale, tey jii ñu daal di koy lakk ba mu doon dóom. Lii nag ñi ko def moo di waa SAES.
Kit gi ñu lakk, xam-xam moo ci nekk. Et kuy liggéey ci xam-xam, di togg xam-xam, di ko sotti, askan wi du ci jariñu, waroo mën a lakk xam-xam. Loolu nekk na loo xam ne lu ñu ñaawlu lool la.
Man de ba ma jàngee lu nga xam ni mooy civisme, mbir moomu moom duma ko def.
Ci ñaari bërëb yépp nag ñu jàpp ne doxalinu waa SAES du noonu, ndaxte ñoom jàng nañu, mënoon nañu doxalee neneen.
Sénégal dafa am yoon. Loi bu fekkente ni da nga koo contre, du lakk ko moo tax ñu bañ koo appliquer, da nga koy attaquer. Juriste yi fi nekk waroon nañ leen xelal ni nañu attaquer loi bi. Bu fekkee ni attaquer nañ ko fa nga xamee ni yaakaar nañu ni seen intérêt newu fa, bu fekkente ni mën nañ ko jubbanti ba gis ci seen intérêt, ba ci gis ci seen bopp, muy noonu.
Gis nga, boroom xam-xam ak kuy liggéey ci xam-xam, xam-xam xam-xam la koy xeexee. Su amee lu ko naqar ci li ngay wax, du la dóor, du lakk, daf lay convaincre ci ay wax.
Li andi xiiro bekk ŋaayo bi mooy loi cadre bi. Waa ministère de l'Enseignement supérieur ni ubbi nañu seen buntu ngir toog waxtaan ak ñoom.
Loi bi voté nañ ko ba pare. Maintenant loi bi loi cadre la, donc mooy dafa am fu mu joxoñ. Léegi nan lañ fay eggee nag? Loolu il faut ñu toog waxtaan ci, mooy li ñuy wax décret d'application. Décret d'application, ñu ngi leen di woo, nañ ñëw toog ñu waxtaan ci.
Ci njëlbéen bi ñu xamlee ni texte de loi boobu daal dinañ koy voté ci Assemblée nationale, SAES tàmbali woon na def ay débrayage ngir ñaawlu composition conseil d'administration bi. Ñu jàpp ne loolu mën na andi ay tolof-tolof ci njàng mu kawe mi.
Maître SAES ak loi cadre bi, gis nga ko ñu koy taal ndax nee nañ d'accord ñu ci xeetu loi bi. Yow en tant que député, dégg nañ ci ki nga xamante ni moom mooy njiital Benno Bokk Yaakaar foofee, Moustapha Diakhaté, sa position ci lii.
Man gisuma ci benn ay, ndax loi bi taal nañ ko, taaluñu ko, kenn mënu koo taal. Ab këyit lañ taal rek buñ bind, buñ tàppee loi bi.
Mais c'est symbolique quand même.
C'est symbolique, loolu mooy d'accorduñ ci. Symboliquement ñun lii bëgguñu ko, xotti nañ ko tareet wala lakk nañ ko. Loolu c'est symbolique que bëgguñu ko, wane ni ñoom bëgguñu ko, ànduñu ci, waaye taxul ñu dem assemblée taal ko foofa. Parce que loi ñun ñoo koy wax, ñun député yi, ku ko texte boo ko taalee Saint-Louis, Louga, Palais, foo ko mën a taal, même suma bureau assemblée ko taalee, loi baa ngi am ba léegi. La loi s'impose et on dit que nul n'est censé ignorer la loi. La loi est au-dessus de tout le monde. Kon boo ko xottee, xottee woo loi bi de, benn këyit bu ñu bind loi bi ngay xotti symboliquement, mais taxul terewul, taxul loi bi bouger.
Donc yow, c'est sans importance, seen forme xeex la SAES bu ko neexee moom.
Forme xeex la, c'est-à-dire qu'il faut que nit ñi dépasser ay affaire émotion. Ça c'est de l'émotion. Xam nga, oui, loi bi lañ xotti, xotti loi kenn mënu ko xotti, loi bi lañ taal, loi kenn mënu koo taal. Benn papier bu ñu tapé loi bi ñu promulgué nekkul boobu ñu téye ñoom bi journal officiel dem na néew bi ñu ko xottee rek c'est fini, wala bu ñu ko taalee jeex na.
Mais est-ce que lii lépp tam du leen interpeller bu ngeen toogee foofu assemblée jàllale loi yoo xamante ni tam c'est pas dans l'intérêt, parce que ñoom li ñu gis mooy loi boobu bañ koy voté sax député yu bari nekkuñu fa woon, nañu profité jàllale ko te waxuñu leen woon lii. Est-ce que loolu du leen interpeller ci seen doxalin?
Loolu du wax ji. Député yi bu ñu fa nekkoon day jàll. Député yi ñoom duñ député dara, ñu ci ëpp ñëpp.
Maanaam ñu bari nekkuñu fa.
Député même bu fa ñëpp nekkoon, député yi gis nga ni ñuy doxalee, bu loi bu ñëw rek ñu wote. Kon bu affaire nombre bi moom compte, ndax ñoom dañoo bokk Benno Bokk Yaakaar, ti ñemu ñoo weddi lu jóge ci gouvernement Benno Bokk Yaakaar. Xool, xamuñ ni fàtte nañ ni Benno Bokk Yaakaar mu leen yóbbu assemblée, mais buy waree xayma xool loo xam ne ci réew mi la jëm, dañoo war a fàtte seen parti, fàtte seen coalition, seen nag intérêt réew mi en tant que député du peuple. Moo tax man ñi fal Macky Sall laa bokk, xam nga nee nga sax ñoom laa àndal.
Non, dañ koy wax.
Waaye assemblée man non inscrit la. Non inscrit mooy bokk fenn, peuple bi la àndal, nekkuma ci ay parparloo.
Na député par parloo waru ko, ndax bu da nga war a tëddee njaaxaanaay seet rek intérêt Sénégal. Waaye lan moo neex Macky yow wala lan moo neex Ablaye Wade? Bu fekkee yaa ngi ci ay côté Ablaye Wade, lépp lu baax lu jóge ci.
Kon président Macky ay séparation des pouvoirs yi muy wax yëpp ay.
Non, loolu du ci mag, loolu ci député yi la nag. Nit da ngay fees sa place. Boo xasee ba dem assemblée, même bu dee Macky tax nga dem fa wala Ablaye Wade, ñoom ñaar ñëpp ku ne am nga pousse nga ay nit, ñi PDS ñi APR, ba nga nekk député. Loolu moom kenn du ko wedd. Même bu dee Wade moo tax nga nekk député wala Macky Sall, nga seet yàlla seet ni léegi si Abdou Aziz Dabakh Malick, yàlla na yàlla yokk leeram, waxoon député yi xool leen lu ngeen voté fii da ngay voté waat ëllëg ci mën na leen yóbbu safara. Kon war nañ def attention. Dama ni li ma gis ma neexuma, lu jóge ci Macky Sall assemblée ti baax, waa PDS di baaxul. Lu jóge ci assemblée, jóge ci Macky Sall ti bon, waa APR yi ak benn bokk yaakaar ne lu baax la alors que dafa bon. Est-ce que ñooñu vraiment seen bàmmeel lañ tiim di wote? Est-ce que intérêt Sénégal lañ jiital? Non, intérêt partisan moo tas Sénégal. Yooyu gars yi na
Yow laa bi voté woon nga ko wala boobu nekk ko fa woon?
non, nekk ba foon. Mais li ma la yëgal mooy man du ma wote lu ma xamul. Lu may wote lu ne dama koy càmbar xool ko. Du dëgg. Loi sur la parité nekk ba foon, maa ngi woon Paris, mais bu ma fekkoon du ma ko wote. Dama parité mosuma ci ànd. Jigéen ñi bëgg naa leen trop, mais niñ ko wax defee woon pour ndax jigéen ñi la pour ñu woteel ko, waaye gëmu ko. Ba léegi parité boobu sax mënuñ ko appliquer.
Maître, sa beneen position rapidement ci procès Karim, gannaaw avocat yi ñoom bi ñu ne dootuñu fa teewati ndax yëf yi caaxaan la, par parloo ci procureur ci CREI yi, maanaam yéen daal défense ba léegi yéen a fay nekk indi seen i témoin ñuy charge rek, est-ce que amati na sens au bout du compte?
Waaye Sénégal yi daal yeewu leen. Kum neex daal kon bu sa doom rayee nit mel na mu sàcc, buñ koy àtte mu ne du ñëw, après ay avocat bu gedd. Waxuma Karim Wade, cas bu mën a doon, cas bu mën a doon, bu ñu waree àtte nit te mu xam ne moo def liñ koy toppee, mu ne du ma ñëw. Avocat bi, parce que bu fekkee yow ñëwoo, avocat Karim bi dañuy nax ñi de, boycotté wuñ de.
Te avocat duñu mel noonu.
Boo demul wujji tribunal lànk, yoon nee na amoo droit am avocat. Kon buñ ni wéy conférence de presse bu mujj bi dañoo boycotté, kenn ci ñoom boycotté waxul dëgg. Yoon moo ne bu ñëw dàqan ci biti, ndax bu client bi bañee ñëw, prévenu bi, yow avocat amoo droit sot sa robe taxaw naan may avocat diw, may avocat Karim Wade. Loolu ku ko wax waxoo dëgg. Xam ne ni boycotté wuñ, dañoo amul droit taxaw fa. Mais nag léegi ku bañ a ñëw, tubaab dafa ni nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. Yow boo xamee ne amoon looloo wax, témoin yaa ngi ñëw, ku ñëw dugal Karim, dugal Bibo, dugal Mamadou Pouye ba ñuy taq rip. Moment bii nii xëy na bu fa Karim nekkoon du xam lu muy wax, déjà moom masul wax. Bu fa seen avocat nekkoon tey du ñu ubbi seen gémmiñ, ndax ñii ay ponkal lañ, ay experts yoo xam ne lu ñuy wax dañ koo xam. Dugalee meg
Non, xam nga doon na xaw am sens ndax daana am ñoo xamante ni yenn saa yi ñu wax ñu ni noo demeewul nii, nii la demee, mais comme yéen doo nga fa nekk léegi nangam sangam moo ko def, moo ko def rek, maanaam li mu jàpp mooy il est condamné d'avance quoi.
waaw loolu ñun dong ñu waaw. Léegi nag bu fekkee da ngay bëreeg nit, waaw, bu fekkee ne combat bi dañuy siffler nga sàqi ci làmb ji, da ki taxaw bëgg a léewtoo nga daw, arbitre bi ku jox victoire bi, parce que yow xam nga ne kii taxaw mu la mën ku daw ku ne. Mais frère Abdou kii, frère Bibo, frère Bibo, frère Bibo daw na wala dawul?
Léegi nee nga dafa daw Bibo, mais Bibo ma toog foofu nee na dootu la tontu yow ndax.
Ana Karim Abou Khalil li rakam daw na tax ma ne bu ñu ko bàyyee mu daw si day dawaat, parce que balaa verdict bi génn dina dafa am rendez-vous médical delluwaat France.
Mais waxoon nga ni du ñëw, ñëwaat na.
Waaw, mais ñëwaat bi muus la, mais Bibo il est intelligent. Man ne woon naa du ñëw parce que dama bëggoon mu ñëw nag.
Mais moom nee na yow tribunal doot foo xateeg yow ndax.
Waaw, parce que xam ne li ma koy laaj munu cee tontu.
Non, nee na yaa souhaité mooram xëy na ak li nga ko wax yëpp.
Ma su ma souhaité mooram, xam nga man jullit laa, man laa jus dama bëri générosité, am yërmande ci doomu aadama. Mais dama ne woon rek ku ko bàyyi mu dem du ñëwaat. Gis nga sax bi ko Kouthia di cox coxaan di xëcc tànk bi, man dama ne woon rek day cinéma, day cinéma, néew ma yàlla na dee,
Mais xam nga gis nañ la nga non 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 day cinéma, voilà, ku tëdd feebar am problème nooy day ciné, nga ni ko day cinéma, loolu neexul ci xol.
neexu ko, naqari na ko, waaye bu mu ma sosal ni dama ne woon dama doon ñaan mu dee. Déedéet, dama ne ko sa avocat nee nañ da ngay risquer mort subite, mooy mën nga dee rapidement, ci 3 weer téye nañ la fi lànk man.
À tout moment. Avocat mais des experts également waxoon nañ ko.
Non, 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 am na benn expert, du expert ba dañ ko fay pour la première fois. Ma gis benn cardiologue mu taxaw ci benn chaîne, benn télé, naa nañ ko war a bàyyi mu dem. Yow non, man dama ne pour la première fois dama ko dama xam li may wax.
Mais du benn ñaari cardiologue wax nañ amoon na expertise.
Man El Hadj du wax ju weddi ko. Am na docteur Pay, xam nga ki ma lay wax, taxaw na ci télé ne dañ ko war a bàyyi mu dem.
Xam naa ko bu baax, c'est un cardiologue.
Loolu du cëru expert. Boo bindee rapport joxe ko cour bi, pare nga ci. Waaye di jéem a convaincre opinion bi ne dafa war a dem, propagande la. Propagande warul docteur.
Mais en tant que docteur moom mën na xool ne xëy na kii soins yi mu nécessité mënuñu ko ko defal fii, nañ ko yóbbu France, loolu kay yàgg nañ koo gis ci docteur waa.
Yow da ngay bind rek rapport médical. Ngoone d'accord naa ci, mais ki la ko sant laaj la ne defal ma expertise, muy cour bi moom nga ko war a jox.
Waaye da Ngoone Ngom ngay ñëw fekk ci écran bi naan dañu war a bàyyi bi ba te Ngoone désigné wu la ne wala dama xaymaal ma kii lu ko dal. Loolu propagande, loolu politique la. Dama ne woon nag loolu propagande boobu ñu doon def, fay ay cardiologue, corrompre ay médecins, di nax nit ñi, fay ay avocat ñu taxaw daan mort subite. Man gëwuma ko woon parce que man du ma dof. Alors moo tax ma ni bi boobu bu ñu dofloo ndax rakkam ji daw am mandat d'arrêt international quand même, moo tax mënu ma ko woon a wóolu na yow Ngoone sa rakk daw na.
Yaa ngi di ko ji ñaat dawaat encore.
Waa Ngoone, sa rakk booy sa rakk bu leen topp yéen ñaar, sa rakk daw ba yéen ñëw.
Non mais bàyyi
Est-ce que war naa laa wóolu pour bàyyi la nga def li sa rakk defoon? Yow boo ànd nag sa rakk ci benn njublang, ñu topp leen yéen ñaar, sa rakk daw, nga ne da ngaa feebar, da nga bëgg a dem bitim réew fekk fa sa rakk, est-ce que danaa wóolu bàyyi la nga dem? Non, dama la posé benn question rek.
Mais en tout cas ñëw na.
Non, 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 xam nga Sénégal yéen laay wax, dama bëgg nit ñi yeewu bañ a nekk ay dof. Sa rakk bu dawee ci même mbir bi, nga ne yow da ngaa feebar, pour man da ngaa bëgg a yolleeku rek topp sa rakk.
Mais mënoon na daw tant dawul woon, ñëwoon na.
Mais ñëwul, dafa ñëw pour delluwaat.
Ñu xool beneen mbir, mais xëy na dama waxaat dina ñëwaat.
Bu delloo du ñëwaat.
Wàllu tàggat yaram.
Kenn dof de.
Li ci kanam ko moo di rawati bët. Tàggat yaram, maître, ak fédération sénégalaise amal nañ seen comité exécutif bi, amal nañu seen ndaje. Ñu bari nag doon nañ xaar ca ñoom ñu jóge fi ba mouvement citoyen génération émergente sax, ñoom démb toogaanu ñaxtu lañu leen gontale, waaye daal ba ñu ndajee démission moom jibu fa. Pape Cheikh Diack.
Gannaaw ba Sénégal lajjee ci CAN 2015 bi ñu génn, ñu bari doon xaarandi ñi ngànk fédération sénégalaise de football bi tekki seen ndombal tànk, waaye li ni mel dégguñu ko benn yoon. Li gënoon a fës ci ndaje comité exécutif bi bokkoon na ci bilangu campagne bi ñu génn.
Nga xam ne mooy bilan bu CAN 2015 bi ñu génn fële ca Guinée équatoriale, ak li ñuy tubaab di wax perspective yi, maanaam li nga xam ne moom la ñuy dëgmal bu ñu jugee ci bilan boobu. Bi ñu demee foofu nag, taxawaay bi mënuñu ne lépp a jekk na, mais équipe bi nu mu duggee ci compétition bi mayoon nañu yaakaar bu takku que dinañu mën dem ci li nga xam ne moo doon objectif minimum bi. Waaye dañu ne woon comme Sénégal toog na diiri 10 at mësul dem li nga xam ne mooy quart de finale, bu ñu yeggee quart de finale rek mën nañu ne ah, jéego bu njëkk bi ñuy def ci maanaam gën a taxawal suñu football def nañ ko. Yàlla nag moo def loolu antuwul.
Maître Augustin Senghor daal di nangu nërmalu équipe nationale bi, waaye jàpp ne waruñu jël lépp yan ko Alain Giresse.
Entraîneur bi tamit amaana mën nañu ne ni mu gérer CAN bi moom ci boppam weddiwu ko, xam na ne jaarul yoon, def nay erreur, mais war nañ ko mun nangul que période bi nga xam ne nekk na fi ci éliminatoire yi ak sax li jiitu sax coupe du monde bi, éliminatoire coupe du monde def loo na équipe bi ay jéego. Même ak suñu élimination gis nañu am na ay joueurs yoo xam ne signé nañu tey ci équipe bi mag, loolu nañ ko nangul. Du yàq dara ci ñu ne parce que ñun loolu la ñu gis, ñu assumer ko, moom mu nangu ko, même bu fekkee dafa ne du échec, parce que tamit entraîneur tam nit la, nit ki c'est difficile mu nangu ne nëlmelu na wala juum na.
Bilan bi ci juróomi poñ la ko président fédération sénégalaise bi tënk. CAN 2015 bi jeex na, fédération ñoom seen xel a ngi ci jongante yi di ñëw, maanaam date FIFA bu njëkk bi am ci weeru mars, qualification Coupe d'Afrique des Nations 2017 yi di ñëw ci weeru juin, yu mondial 2018 ak CAN U20 bi Sénégal nar a dalal ci weeru mars 2015 bii ñu jëm.
Maître, ñoo ko déggandoo, fédération seen xel ñi ngi ci jongante yi ñuy ñëw. Ngeen doon wax ay waxu démission, ñeneen ñi mu mel ni ñi waajagu ñoo dem.
Ñi daal dëgg-dëgg war na jóg ci ñoom. Xam nga nit da ngay am jom, loo xam ne moomuloo ko, dañ la koo dénk. Boo demee ba xam ne ñi la ko dénkoon vraiment soof nga leen, ndax lañ doon séntu ci yow mosuñu koo gis. Dem nañ fii Bata jël fa trois défaites ñibbi si, ñëpp dañoo war a démissionné, ñu laa ñu ne duñu démissionné. Ñu dem éliminatoire coupe du monde, ñu éliminé ñu, ñu taal stade Amitié Léopold Sédar Senghor ba suspendre ñu stade bi, ñu joué ji ay Guinée ak ay Casa. Man dem naa ba Casa, c'est la match équipe nationale Côte d'Ivoire bi ñu éliminé woon fii bañ taal stade bi, éliminé waat ñu coupe du monde Casablanca. Boobu war nañ démissionné waat, ñu ne duñ démissionné de. Ñu ñëw ministre bi bi ñuy renouveler bureau fédéral kii bi, bureau bi, mu ne leen nag ñu ngi def ay milliards te amul résultat. Ñu yuuxoo ko, muy Mbagnick Ndiaye boobu moo fa nekk. Yéen nga loolu, xas ko, tànj ko, napp ko ba Mbagnick Ndiaye ragal leen, dem suspendre nangu délégation basket bu Tagna ci Tagna def lu muy qualifié ñu coupe du monde. Mais football moom dañ leen a ragal, dañoo terroriser nit ñi. Fédération final daaw jéeg Jaraaf Casa, muy final coupe du président de la République, invité wuñu sax président de la République. Ti man ne woon naa ko en tant que président Jaraaf, dañoo bëgg comme sa coupe la nga ñëw, mais ba léegi jotul ba tey may yow jotul con invitation pour ñëw présider final boobu.
Loolu pour montrer que dañu karan, xamuñu dara.
Maître, waxtu waa ngi xoj, lan mooy solution bi te duñu dal suñu kaw ci wàllu daan?
Pourquoi xamuñu dara? Ak élimination mujj bi nii ñu ne Giresse daal, bu ñu dàqee Amara Traoré tey, su ma ñu dàq keneen, dàq Giresse dafa yomb. Ñoom ñu tànn ñooñu te mënuñu, dañoo war a dem. Mais bi ci bi gën a garaaw nag mooy ña fa nekk, xoolal seen bopp yi ba leen gisee bi ñu war ñi mën a diriger fédération. Koo fa gis làmb ji, koo fa gis nawetaan yi, koo fa gis troisième division, quatrième division. Mais ñi ñu war a gérer moo ñu nekk ay Angleterre ci championnat yi gën a élevé ci monde bi, ay Espagne, ay France. Est-ce que kuy gérer nawetaan ak kuy gérer làmb ak kuy gérer troisième division ak kuy gérer amateur, li ay équipe bu Sicap bu ndaw ci biir Sicap noonu, ñooñu ngay xool fi ñu toog, ñoo war a gérer booy cëppeelu ci avion, nekk ay ngand professionnel, nekk ay milliardaires. Mais il faut être sérieux. Nga suri El Hadj Malick, di ko nuyu, sama grand, kooku moo amoon étoffe bi, carrure bi.
Mais lu tax suuri rek nga bëgg ko defal promotion noonu?
Am na yeneen suuri, dama lay wan ni moo ñu moom rek moo ñu mës a yóbbu coupe du monde, benn yoon lañ fa sa dem.
Am na ñeneen rek ñu war ko indiwaat.
Moom wala keneen ku mel ni moom, am na fi mel ni moom.
Mais léegi lan mooy solution bi rapidement, maître, ndax heure bi jot na pour xëy na comme ni nga ko bëggee ñii dem te parce que bu ñu demee nii wala ñu démettre leen, mën nañu am ay daan.
Kilifa lañ amul kër. Ngone, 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 yoon nanguwul, mënul nangu li am. Kilifa lañu war a jël. Mënoo nekk yow président fédération, suma xarit la, ñu prêter serment même jour, suma vrai xarit, ñu dem Gorée këram, Augustin sama promotionnaire. Mais dama ni la équipe bam nekkul sax première division Gorée. Boo jëlee Amadou Kane, nee na équipe ba Sicap la nekk, kenn xamul ban équipe la. Boo jëlee Ablaye Sow, Kaffrine la nekk, xaw ma septième division la nekk xaw ma. Boo jëlee Gaston, ca làmb ja la jógee, léegi perte la ca làmb ja, bëgg recyclé wu ci football bi. Mais xam nga li métti na, alors que am nañu ay ngande yoo xam ne fii jaar nañ ci football, Youssou Ndiaye, Souri.
Kon daal ci tënk, fédération bi jeexal na sa xol.
Fédération bi ñoom, xam nga lu ñu leen ci neex, xaalis bi ci am, hôtel yu neex yi, bakkane bu ñuy dem président jox leen ay millions, bu ñu demee ñu séddoo ba convention des supporters, convention des supporters bu ba amoon lan.
Maître, ñu ngi lay gërëm. Yow it soo ko amoon doo bàyyi. Xëy na li leen fa téye.
Man ñu ma fay ay millions, damay bay plaider état bi contre Karim Wade.
Kon daal mbir mi du koppar, dañu war a
Man ñeneen ñi may fay, man dama am liggéey. Mais chômeurs yi tapis, chômeurs yi dugg biir fédération def ko liggéey, di jëriñoo fédération, jëriñoo football bi, te jëriñuñ football. Booy dugg ci sport da koy jëriñ, waaye da ko jëriñoo. Looy liggéey nga ne xaw ma de, looy liggéey maa ngi topp joueur yi fu jëm, bu dul joueur yi nga dee. Convention des supporters ñoo leen ay millions yu dul jeex fan yi, ñoo njëkk def conférence de presse daan fédération bu dem de. Waaw, bu ñu demee ñoom seen ceeb du tooyati, ñoo ànd déggoo lu dëgg. Lu ñuy wax dañu ne la fay ko ana boromu mbaam
maître la fañ ko borom mbaam lay faral.
lay faral. Bu ñu leen fi tegoon rek la ñuy faral, métti na.
Maître, maa ngi lay gërëm di la sant, rafetlu kon.
Mais nag Ngoné, du ñeen bàyyi noonu de. Maa ngi mobiliser Sénégalais yi pour ñu exiger Macky Sall mu dàq leen, ñu retirer délégation bi comme ni ñu ko defoon ñoom Mbaye Ndoye. Dëgg dëgg ñoom ñooy kat lii masoon fi am ni masoon na fi am. Mbaye Ndoye daa bañoon, ñoom Malick Gakou bañoon, ñu nangu ko ci ñoom, def normalisation, dénk ko Diadia Ndiaye ak ñoom Saër Seck. Mais nag ñooñu redressé la amoon na woon fa woon, voilà.
Maître, Maître, xam naa ne yaa maa ngi wax lu la soxal, sa passion la, mais waxtu yi dab na ma. Maa ngi lay gërëm di la sant, di rafetlu kon sa teewaay bu baax ak si rek ci pàcc bu mujj bi ci journal bi.
Jërëjëf, maa lay gërëm ma nit.
Kon yéenekaay yi la ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Merci maître.
Jërë ngeen jëf. Abdoulaye Wade ki gaayam di Front Patriotique Défense République poñe nañu dëkk bi. La Sénégal nañu Ndakaaroo ngi mel ne ku toog ci ay xel ne Front Patriotique Défense République seen manifestation gi ñu bëgg a def tey, Abdoulaye Wade ne gaay bu ñu ko teree dem leen ba ca palais ba ngeen amal fa ab doxu ñaxtu. Yéen kaay bi nañu lii tax Ndakaaru mi ngi ci sous haute tension populaire. Nañu Ndakaaru foo sànni sa bët ay alkaati la ak i takk der. Gaay Parti démocratique sénégalais waaj nañu ba jekk, nee nañu kondi fitna rek fekk fi fitna guérilla sax bu amoon ci réew mi ñoom noppi nañu. Ñoom libéraux yi journal bi nañu seeni plan la ñu teg. Plan bi moo di waaj ba jekkal bu ñu ne public ku ci nekk ci ñoom di génne fu nekk duñu xam fan la gaay yi di jóge. Waaye loolee populaire nañu waa police jël nañu seeni matuwaay. Place Obélisque ga ñu fas yéenee daje ñoom taxawu nañu ko teg ci ay gët. Parti démocratique Sénégal journal bi nañu beneen plan boo xam ne teg nañu ko moo di dañoo bëgg a dal ci kaw Abdoulaye Wade, agressé ko ba noppi jiiñ ko ni nekk ci nguur gi ba mën fi indi soulèvement populaire du opération fipp gi nga xam ne Abdoulaye Wade a ngi koy nas. Direct Info moom xëy teg ñaari laaj moo di ndax Abdoulaye Wade waajalul boppam bu noppi ngir xaru ji. Beneen ba di ndax Abdoulaye Wade bëgguta faatu ne martyr ne bind na testament ba signé ko mu di bu dee woon tey ni mu bëggee ak njabootam doxalee ko alalam. Yéenekaay bi nañu nit bu waajalee boppam soriwul faatu te wolof ne fa gaynde boo fëkki doomam foofee la médd yam. Abdoulaye Wade ak photom bi nekk ci xët mu njëkk journal bi jar na dox ba Yoff wuti Direct Info. Wade nga fa dóor tanib soldaaram mel ne commando bu jëm mission. Walf Fadjri nañu xanaa mission nappante na jamono ji muy ku jëg politique gi di nguur gi ku ci nekk yaa ngi napp ak di findu sa morom. Abdoulaye Wade ak i gaayam nee nañu seen manifeste tey gi mu di toogaanu ñaxtu bi ñu am ci autorisation ñu ñàkk ko la La ñu yemale te ku leen xañ autorisation bi da nga leen gis ci buntu palais ba fa la ñuy dem amal fay manifester. Nguur gi nag nee nañu loolee duñu leen ci bàyyi. Le Quotidien nañu Abdoulaye Wade dalat na ci baaraas na mu ko defee woon, ndax noonu la koy defee, day xëtt baaraas bi am ndax day dëpp. Kàdduy Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur, ci xëtum njëkku journal bi mu nañu kàddu yi Abdoulaye Wade yëkkati bay sàkku ci gaye ñu dox ca palais ba bu ñu amul autorisation, loolee waxi kasaawa kasaawa la. Ci Libération, Abdoulaye Daouda Diallo nañu fa loolee sax dafa munta nekk, te waxi Abdoulaye Wade ji dara gënu koo ñaaw ci muy génne ci gémmiñam ne Wade ak li mu def xeex ba sonn ngir démocratie réew mi yegg si fi mu yegg si, mu yëkkati yële kàddu, loolee xel nangu ko. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur, nee na xelu ñëpp dal, ku ci am yitte demal doxi ko, ne dara du xew ci réew mi. Manifestation gi bu ñu ko teree, mbindeef munta wax a wax ba manifester am ci réew mi, na ku nekk jël say matuwaay, lu ci waay góobee gar ko. Ci Le Soleil, Abdoulaye Daouda Diallo nañu fa préfet rek moo am mën-mënu jox nit ndigalul mars. Observateur nañu waa Parti démocratique Sénégal ak Front patriotique défense République am nañu autorisation, waaye nag du autorisation ba ñu doon sàkk, ndax waa Parti démocratique Sénégal dañu bëggoon a ànd ak seeni gaay jóge ci seen permanence ba dox ba place Obélisque. Loolee la ñu leen bañal. Li ñu leen wax daal moo di bu leen neexee mën nañoo sitting toog ca place Obélisque ba tàpp ndaar, waaye duñu leen may ñuy rumbuloo di dox ci mbeddi Dakar yi, loolee kenn du leen ko may. Sitting ba nag journal bi nañu autorisé nañu ko, tey dinañ leen jox ay takkader yu leen encadré, waaye fa la ñu yem ak yéen. Journal bi di L'Observateur li mu gis ci loolee moo di Macky Sall daa magu góor gi lalal ko ak ndëgg sërxal, fii nag lay jaare mat ba faw ci réewum Sénégal, baa mu jaare fi matadi ba faw moom Abdoulaye Wade. Nguur gi xëccu aw fii, ku jëg politique gi xëccu aw fii, Le Soleil moom it xëcc aw fa ca des, xëy laaj askan wi ana lu ñu xalaat ci defante bi am ci diggante nguur gi ak ku jëg politique gi. Ñëpp li ñu gis ba wax ko journaliste Soleil yi moo di toog waxtaan moo ca gën ne xaayaan ku dégg séeréer séeréer bi. Maître Augustin Senghor, président fédération Sénégal bu football, ci Observateur journal bi nañu démb janoon ak i taskatu xabaaram, waaye Augustin Senghor geetaru na teg ab défense am ne li ñu naan day bàyyeek du bàyyi. Augustin Senghor nee na fenn la demul, ki dem di Alain Giresse. Augustin Senghor ne gore di weesuwul jël defet bi yëpp gàll ko ci ndoddam, ne lu mu daan def dañu ciy waxtaan. La Sénégal nañu maître Augustin Senghor jafandu na ci postam. Populaire ne ko bu nuppi nag teg ciy defante, ndax nee na ñoom dañu leen a fal te caaxaan folliwu leen, ba tax na fenn la ñu dul dem. Maître Augustin Senghor ne li ma nekkee du sens, maa ko liggéeyal sama bopp. Am na benn waay nag boo xam ne dégg naa ko muy wax naan dama fee war a jóge te tegu ko fenn, ndax nee na dama umu. Loolee wax la ju ñaaw, waxi sajj xef la, waxi boddi konte la. Man li ma nekkee maa ko xeexal sama bopp. Doonuma président fédération Sénégal bu football ndax sama mag waykat bu siiw la, wala ndax damaa mas a doon jëkkëri waykat bu mag, wala ndax damaa am doom joo xam ne nar naa doon ci réew mi waykat bu mag. Ki wax loolee maître Augustin Senghor ne bu dee am na génn na ko lem te toog ci, ndax loolee defarul footballu Sénégal. Footballeuru sénégalais bi di Demba Ba moo xëy ci stade yéenekaay Sénégal ak li ko dal ci Coupe d'Afrique ba ak na mu teelee toog. Demba Ba ne am na ci lu ko miti lool. Maître Augustin Senghor ak ñi mu àndal ci fédération bi, Demba ne bu dee mënuñoo doxal footballu réew mi nañu dem. Ki dem di Alain Giresse. Demba Ba ne waa stade yéenekaay li ma ko xam yëpp lenn lu baax rek laa ko xamal, moo di fu ñu masaana dem di football na ñuy dëkkee, mu di condition hébergement yi, loolee moom lu baax la masa doon. Waaye bu weesoo loolee, Alain Giresse amul dara lu baax lu mu fi def. Souleymane Jules Diop def na fi lu dul fay ba mukk. Ubbi leen Populaire, moom Souleymane Jules Diop, secrétaire d'État sénégalais extérieur, yéenekaay bi nañu daa panne essence démb la panne essence ca boori hôpital la daan teg oto baa daw daw ba mu yàgg mu gaare boppam ne ko mënatumaa dem. Ba ñu ko xoolee gëstu ko lëj mbët ko biir ak biti, la ñu gis moo di ñoom ministre yeeg ña nekk ca palais ba junniy liitari essence yi ñu leen di jox, Souleymane Jules Diop jotutoon a jot lépp, li tax mu daw ci biir dëkk bi ba otom panne essence.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm di ko sant, gërëm kon maître El Hadj Diouf mi ñu àndaloon, moo doonoon tey gan gi ci digg bëccëg gi ak mboolem téléspectateur yi ñu jàkkaarloo loon bi benn waxtu jotee ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar lay doon. Kon ñu yendu jàmm.